Bon, tey dañuy wax ci cinq signes yoo xamante ne boo ko gisee ci ki nga nekkal rek, dawal. Voilà, da ngeen nekk ci relation, mais ngeen jékki-jékki gis ne relation dafa changé, neexatul comme avant. Vous vous posez des questions ba xam lan moo xew, est-ce que show bi warul bàyyi et tout ça. Maintenant lañ leen jox lu leer nañ.
Ok, ñu ngi ñëw jaar ci premier point bi, mais avant loolu dañ ja am comme objectif atteindre 10 000 abonnés. Donc abonné wu leen, aimé, boo leen mënee partager aussi, loolu lépp dañuy yokk doole.
10 000, 10 000.
Jaajëf, ayca, premier point.
Premier point bi moom laay wooyee l'ignorance, l'indifférence. Maanaam imagine au début yéen ngi doon nekk di waxtaan, di envoyé ay message chaque jour, ba yow parfois sax boo daan toog benn 2 minutes message yoo ko, danaa la waaw looy def, tollu say message. Maintenant problème mooy toog nga benn instant, saa yoo ko message rek, tout le temps foog yow nga delluwaat encore message pour xool, parce que lan du la tontu. Te mu ngi def deux barres. Peut-être yaa ngi gis sax mu nekk en ligne sur Snap wala Instagram, saa yoo ñëwee ay excuse la lay jox, ay dama jàppoon di laa def na ne na, alors que tout ça lépp amul. Loolu boo gisee rek, xamal ne mu ngi commencé wàññi temps bi mu am si yéen, te plus bu ngi am wàññi temps si yéen, mu ngi may temps keneen. Ça c'est signe bu jar a bàyyi.
Ah, parce que loolu li muy wane mooy booy bi amul envie waxtaan ak yow en fait. Moo tax discussion bi da koy dagga dal noonu.
Exactement. Ok.
Si si, léegi man deuxième point bi ma mën a joxe, c'est bu amee ay affaires yoo xamante ne yéen ñaar waxtaanoon ngeen si ba ngeen d'accord, ba ngeen ne lii nii lañ koy doxalee, mu xëy bés bëgg see dellu di débat ak yow rek, xamal ne là y a un problème. Non seulement booy bi mu ngi commencé perdre intérêt bi mu am si yow, mais am na keneen ku fi ne ku muy waxtaanal, kooku nekk si nopp bi di ko wax lu uutee li nga koy wax yow. Moo tax mu ñëw di débat ak yow, di xuloo. Idée yi muy indi, affaire yu bees yooyu noonu, du moom de, non non non, am na keneen ku mu doon waxi ji. Waajooj noonu moo ko def si xel mu commencé ñëw.
moo ko def Commencé ñëw si yow di andiwaat ay affaire, di jéem a teg ay
Merci beaucoup. Te ñun ñëpp xam nañ ko, jigéen bu bëggee kenn, kooku la bëgg, kooku lay déggal, kooku lay nekk. Donc bu commencé jox noppa keneen ku góor rek, koo xamante ne du papaam wala lu demee noonu.
Te li nga wax ni sax dafa ma yóbbu si troisième point bi. Troisième point mooy lan? Moment yi nga xamante ne vous avez eu des problèmes yéen ñaar, war a régler situation bi, tout le temps yow boo ñëwee pour war see moom day rejeter faute bi. Et parfois même moom bu tooñee, ah ok, xam nañu jigéen dafa dëgër bopp, mun na def ay déngri balaa mu ñëw accepter ko, problème la. Mais dif bii dafa différent. Différent mooy lan? Même bu tooñee sax, boo ñëwee yow lay rejeter faute bi. Te xam nañ ah, boo bëggee nii da nga naan ok, bàyyi ma baal ko, xam nga, bàyyi ma bàyyi ma seet, c'est pas grave, ma mat ka comme que nee na ñaar bu ñu àndee foo kenn mat sa bopp. Loolu yëpp ay conneries la. Tout le temps mu ngi lay rejeter faute bi juste pour bouder loolu, parce que da nga war a xam benn affaire. Tey jii bu xëyoon pour bëgg la bàyyi, du la ko ñëw wax directement de, day jéem a xool yow nu mu lay pousser à ce que def faute bi, mu ne voilà, yow li nga waroon def. Du coup moment boobu noonu, à chaque fois bu problème amee, mu lay rejeter faute bi tout le temps, tout le temps, tout le temps rek, xamal ne si génn si relation bi la nekk.
Ok, quatrième point bi mooy, mais booy bi boo commencé soudainement mënatoo ko gis léegi. Avant da nga ko daan tëggal rendez-vous, mu ñëw tranquille, xam nga, même bu fekkee dafa jàpp, day def le tout pour libérer wu ñëw. Mais léegi loo ko wax rek, non, dama jàppa, bul dof. De toute façon xam nga ko, da ngay nax sa bopp rek, mais xam nga ko. Nit lu mu jàppa jàppa jàpp, mënul tegle 2 semaines, 3 semaines yoo xamante ne tout le temps moment bi ngeen daan gisante, soudain léegi am na benn imprévu bu xew. Imprévu 3 semaines d'affilée nekkatul imprévu sa waay, du imprévu de, c'est que booy bi moo amatul envie ñëw waxaat. Moment boobu booy bi yaa ngi koy commencé perdre nànk-nànk, xamal ne relation bi sa waay mu ngi jubal direct si mur bi, mbëkk cooli fexe.
Cinquième point bi, c'est très simple, l'impolitesse. Mooy la réewande bi. Su loo commencé di dépasse si wax un deux trois rek, mu commencé di la dépasse, di la manque de respect, alors que musul mel noonu. Pour xalaat, elle veut juste créer embrouille, dem yoonam. Parce que même moi, même impolitesse boobu noonu moom nga ñëw di ko wax ak dara, du la déglu. Parce que peut-être avant bi ngeen nekk mu ngi la daan déggal, yaa ngi mu ngi daan dox say waa affaire, mais léegi lépp loo mënti wax, soo bëggoon du ko dégg. Soo ko teree dara du bàyyi, te pourtant avant dara bàyyi. Soo ko waxee defal li, du ko def, teg si di la jàllal baat. Bul xalaat loolu bu commencé dugg rek, xamal ne saa yi dafa bëgg.
Yàlla sax ngay sala sa bopp. Ok, loolu mooy cinq signes yi nga xamante ne boo gisee relation bi moom vraiment mu ngi commencé dee. Mais xam naa leen, am na si dañ dëgër bopp, dinañ gis signes yooyu, peut-être cinq yëpp sax, mais dañ naan non, damay des si biir. Léegi ñoom lan lañ war a def exactement? Bon, am na quelques conseils yu ñu leen mën a jox si loolu. Léegi imaginons yow yaay waa ji nga xamante ne booy bi dafa commencé ignorer sa message. Li nga war a def amul benn rapport ak booy bi, lépp yow la. Xam nga lan la? Da ngay jóg nicement, bàyyi ko moom tontuwu la, bu ko message aat, bu si insisté, non non, bàyyi ko nii, nga dem lijjanti ji keneen.
Yëpp.
Carrément. Léegi boo toogee lu yàgg a déggoo ko, moom par force tôt ou tard dina delluwaat ñëw envoyé la benn message. Soit da lay envoyé message di kaas ay mais yow gëj naa la dégg message am ou quoi que ce soit. Bu boobaa sa tontu yow c'est très simple, da nga naan xoolal discussion bi, kan moo mujjee envoyé message, yow wala man? Cooli fay na. Soit day ñëw, xam na li mu def, di xaar bu la envoyé message nga ne si di kaas ou quoi que ce soit. Léegi bu la tontoo, moment boobu yow yaa nekk position de force. Voilà, foofu ngay jekkalu ba mu nice, bu ko si wax dara. Lenn rek ngay def yow: xoolal relation bi, li nga si daan def lépp, bu doon 10 la, nga wàññi ko 8. Da ko doon jàppale si lii, da nga ko doon jàppale si lii, jëlal nga wàññi. Tu vois, bul bu si waxaax moom dara directement, parce que loo xamante ne c'est évident que du yoon, loolu jaru nga koy wax nit pour mu xam ne du yoon. Donc moom xam na ko ni nga koy gérer. C'est pas di ko wax non non, lii waroo ko def de, non non non, da ngay wàññi li ngay wàññi, toog di ko seetaan, moom dina xoolal boppam.
Gis affaire yi mu doon faire, dina waxaax boppam, xam ne moo nekkul woon si dëgg, xam ne erreur bi la doon def, corriger ko boppam, cooli fin. Mais en aucun cas bu fi nekk di daw si ginnaawam, di wax wax ju bëri ji, wala di mer, wala di ree. Garde le contrôle du début à la fin toujours.
En fait, pour cas yooyu noonu yëpp, pour signe yooyu noonu yëpp, yow leen kese nga def nga mooy lan? Faut pas nga supplier wu. Non, non, bul supplier wu, bul quémander, bul forcer message bi, bul forcer gisante bi, bul forcer dara. Non, non, au contraire, montre que loolu sa yoon new si, que deful, amul benn impact si yow. Bu la woo, bul ko woo. Boo toogee nii avant da nga daan wax benn affaire, mu bàyyi, nga gis ne mu ngi koy def nii, bul message. Et surtout si message statut yi, parce que fa la ñuy dem di viser, di jéem a yëngal. Loo gis nii, bul réagir, bàyyil mu seet, seetaan ko noonu ba boobu mu gis ne kat, ah, kii maa ngi koy provoqué, maa ngi koy pousse à ce que mu def faute, mais deful benn faute. C'est comme si que sax man li may def ni moom moo ma ko daax, comme si que moom daf ma bëgg a bàyyi boobu tamit. Donc loolu bu ñëwee rek, après elle va se poser des questions en mode: est-ce que yow tamit pare woo pour bàyyi ko? Et loolu bu amee rek, moom mooy ñëwaat nekkaat ci affaire bi.
Boo leen seetloo début ba fin, solution yi joxe yow, amul benn boo xamante ne c'est en rapport ak moom. Amul loo koy forcer ou quoi que ce soit. Non, non, non. Eh, moom dafa xëy ba bëgg a génn relation, mais am na si droit, na jóg dem yoonam. De la même manière, yow am nga droit am li ngay accepter ak li nga dul accepter. Boo gisee li ngay accepter, nga continuer moom tranquille. Boo gisee li ngay accepter, mais nga xooli ji à côté. Bu nekkee nit si diggante yoon bi, alhamdulilah, tant mieux. Bu nekkul nit si diggante yoon bi, mais yow fekk na yàlla nga si leen ba pare, au moins perdre sa temps ne foofu noonu di espérer quoi que ce soit.
Kese. Sonal sa bopp.
Voilà. Léegi nag, bu fekkee yow yaay ki nga xamante ne affaire yooyu xew na, topp nga si ginnaawam, saraxtu ko ba tas, instant bii moom bul xalaat relation boobu pour le moment deel, parce que li nga topp si ginnaawam di ko saraxtu, tout ça là, moo tax booy bi respect bu mu doon am si yow nii lay def.
Day def.
Plus ngay saraxtu, plus muy def nii, plus muy def nii, ba instant bi yow yaa ngi lii. Donc foog nga dem nga jàll si leneen vraiment. Et puis nga bien ba moom mu seetlu loolu, ah, si la affaire bi di commencé yéegaat nii, dina ñëwaat waxaat ak yow. Moment boobu boo faible rek nga delluwaat si moom, dee nga day wàcc waat nii, parce que daan: ah non, kii moo ngi woon fi mu ne woon ba pare, am problème. Mais bu ñëwee nii, yow nga changé, toog en mode chill, daa xiw ma la, daaxu ma la non plus.
Moom mooy ñëwaat.
Voilà, affaire bi nii lay defaat nii ba moom mooy ñëwaat.
Tu vas voir, Relation bi day gën a neex sax, parce que dina nekk def loo xam ne daana ko waat def sax pour juste pour neexal la.
Garder estime de soi, voilà, respecter sa bopp, bul dugg si yenn yi.
La Soyez des hommes, bro.
Merci beaucoup. Genre, soyez des hommes quoi. Et puis voilà, donc Voilà, objectif 10 000 abonnés, on s'abonne, aimez tout ce qui va avec.
Ici on forme des hommes. Big up.
Peut-être